Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco, Kër Serigne Khassim, moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni, avec Natou Déco, vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon wër lu baax te ak si woo fi, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV cey lii. Waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Cey lii, lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adap nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco, Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Maam Jaara. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Maam Jaara.
Kanamu sëriñ bi, jotal ko suñu nuyoo ak suñu ziyaara yi bàyyi ko ca kilifaam di Seydil Hadji Malick Sy Maodo, mu wuuti ci xalifa ba di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Bi muy ñëw nag, ànd ak boppam, di baayam, di rakkam, di Sëriñ Moulay mii Abdoul Aziz mu sunu baay Cheikh Mouhamadul Habib Sy, ànd itam ak Alxaaji Cheikh Gueye mi nga xam ne njaboot la, ak Alxaaji Pape Faye, Alxaaji Abdou, Alxaaji Babacar, ñoom kele door mbooloo mu takku la. Ngir lan? Xam fi mu jëm si, xam ci ki mu jëm si. Mu ni ma sama kàddu gu njëkk, boo demee na nga wax sëriñ bi ñu ngi ànd ak moom di ko sant la Yàlla. Qaala jalla ilahuna la in shakartum la azidannakum. Tànk yii nga xam ni nag moom la fi ñëwee ngir ndokkeel si la ci bis bu tedd bii nga xam ni sunu maam soxna Jaariyatu la ñu koy defal. Nee na mi ngi lay ñaanal Yàlla nga ko jiite 100 at yu door ren. Nee na Yàlla am na ko, sañ na ko, Yàlla na la ko Yàlla defal. Nee na kóllëre gi nga xam ni ak mbokk gi dox diggante kër maamam Seydil Hadji Malick ak maamam Xaadimu Rasul, lépp matal nga ko, rafetal nga ko. La sa maam Seydi Hadji Malick ni woon, jamono ngi ñëw, am alal du yéeme, am xam-xam du yéeme. Mu ni li te ticc mooy am kóllëre. Fa fil ifa ifa u fa awfu wa naqdul ahdi min fi'lil fusuqi. Nee na Mbàkke, kóllëre googu yaa ngi ciy béy sa kemtalaayal kartan. Kër Seydil Hadji Malick yëpp ñoo ngi ànd di la sant, l'islam gi yëpp ñoo ngi ànd di la sant, di la ñaanal. Kalimatullahi hiyal ulya bi nga xam ni loolu dong mooy sa yitte, loolu dong mooy sa bëgg-bëgg, ak waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, loolu képp ci ngay dox. Sëriñ bi nee na mi ngi lay ci ñaanal, di feddali nekk njaboot ci sa wet. Nee na bul ni guddi na, bul ni naaj na, bul ni tàng na. Cheikh Abou mii de, ni nga amee sañ-sañ ci moom di ko doxloo service, noonu nga amee sañ-sañ ci moom di ko doxloo service. Nee na nag di la seedeli cant gu wér, ndax bi mu fi ñëwee nga boole ko soxna Baali Muntaxa, boobaak tey bis bu ci ne day gën a rafet. Bis bu ci ne soxna Baali mi ngi def kéemtalaayal kattan ngir boole gi nga ko booleeg moom di gën a rafet, di gën a yaatu. Nee na moom loolu bu ñu demee nang ma ko seedal ci sëriñ bi. Yooyu kàddu la ma waxoon, am na yu ci manqué, xëy na mata di doomu aadama la, alkamaalu lillah. Waaye kàddu yi Mbàkke yaatu na, rafet na lool, mu génn ci moom jëm ci yow. Di ñaan nag njaboot gi, yal na Yàlla dolli sutura, màggal gi yal na ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ak jàmm, bàyyi la ci jàmm. Sa yéene ci lislaam, naal yi nga am yëpp, yàlla nga ko àggaleeg sago. Ku ñëw Touba ba gis université bële, xolam dina seddu guyu. Du ma ni Sénégal, waaye aalamul islam yëpp mën nañ fee ñëw wut si xam-xam. Kon loolu mi ngi la ciy sant la Yàlla bu baax.
Di la ñaanal nga àggale lépp ak sago. Nee na Yàlla nga àggale lépp ak sago. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat. Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Jaaxle moo fi jeex ba faw. Lépp lu ngeen itteewooti ngir seeni chambre, mu doon ay meuble, mu doon également seen intérieur de chambre, ngeen bëgg décoration intérieure, lépp lu mu si mën a doon, jàpp leen Natou Déco Kër Serigne Khassim moo ngi si Sicap Foire, Tali Koromak, chez Momi Natou. Dama ni avec Natou Déco, vous aurez la chambre qui vous ressemble. Waaw, fii la décoration fekk baax. Mu doon seen chambre à coucher, mini salon, ngeen bëgg ay moquette, moquette yu dëgër, am design rafet loolu, bari ay motif, ay table à manger wala sax nag ay console, décoration muralia, descente de lit, ba si ay lampe ventilo Bluetooth. Ah, Natou Déco mii de, ku doon war lu baax te ak si woo fii, jàppal ni nag ba nga sa loxo. Lii ci ay descente de lit, ay vase, table à manger tête à tête, ay salon rotin, balançoire, salon à cuir yi nga xamante ni liggéey bu sell, am design. Ah, Natou Déco mii de, li ngeen bëgg moo leen koy jox nag. Xoolal ma bile salon Louis XIV tey lii, waaye nag moquette royale ba lii moo assorti. Am nañu table à manger marbre, chambre à coucher turque, waaye chambre à coucher Chine, bàyyi ko ba Dubaï, mais également Arabie Saoudite. Tey lii ci ay table basse, ay table télé, ba si ay drap de lit. Ñoo ngay nag dugg ca biir nee ba. Jàppal mbokk mi, sunu ay lampe de chevet amul fenn. Bu ngeen bëggee nag ay cuuraay, cuuraay yu neex, ay parfum oud, ay adap nekkate nag, fii mooy barabu ñëpp, jeeg ji, jànq ji, jogamaar ji, jàpp leen. Vous avez une idée pour bien décorer, pour une décoration réussie, Natou Déco Kër Serigne Khassim, Sicap Foire, Tali Koromak, c'est le coin des VIP. Boo fi accès doo ko mës a rëccu.